Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokki julli yi, mbokki taalibe, ginnaaw bañ sant Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen santati bu baax a baax a baax ci li nga xam ne mooy dajale fi, mooy bisub Alquran. Mu nekk bis boo xamante ni bis gënu ko màgg ci kaw suuf, ndax lu bokk ci suñu Borom tabaaraka wa taala moom moo ñu dajale. Loolu nag lépp lu waay du wuyu rek nga wuyu ji lu mu leenu mu gën, ndax li Alquran: yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum. Yàlla ab yonte mu xasee bu woote moom ñooy leen war wuyu kare ku maa doon it moom li olof naan bu junne bëggee daqaar ku jóg da ngay ñàkk. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waxtaan wi dafay moom daa lépp rek jàll na, waaye ñu def ci ay yokk lii, ndax Alxuraan li ci Yàlla wax doy na, li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax doy na, waaye li ci Sëriñ Tuubaa wax, mag ñëpp wax ko ci biir réew mi doy na. Ndax li Sëriñ Tuubaa di wax ci benn xasiidam: rabiha abdun yaqra'u alqur'ana wali jinaani laa yara samaana. Jaam bi nga xam ne dafay jàng Alquran, nee na ko dana am bénéfice àdduna ak alaxira, te bu yemal xiyaamet du bokk ci ña nga xam ne dañuy mar foofu ci maru métti woo nga xam ne wax na nit ki dana mara mar ba làmmiñ bi du ko ci gimiñ. Loolu suñ Borom mën na la ci musal ci barke ba Alquran. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla baax bam ñu ci taw féexalee. Baseen bi ci topp, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Alquran bu yemal xayaamee dafay ràmm ñi nga xam ne ñoo ko daan jàng. Loolu ñëpp war naa tax ñu gën cee góorgóorlu baax, ndax loolu foofu rek la ko Yàlla wax. Nit ki nga xam ne dafay jàng Alquran di ko jëfe, bu yemal xayaamee Alquran ci boppam mooy nekk avocat, moo ñëw jàpp sa loxo ba dugale biir àjjana. Ndax xamal suñu Borom nag kii day maa ko daan te nelaw guddi bëccëg it maa tax daawut dallu lépp, suñu Borom na ko jàpp ca Alquran nga yóbbu ko. Kon loolu ñu ngi soññ suñ bopp ñu gën cee góorgóorlu baax a baax, waaye di sant mbooleem ab julli fu mu nekk ci àdduna moo xam ne mooy lépp. Ñun day duñ ci sant, duñ ci ndamu, waaye ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Yàlla xam na ko, àdduna ak li ci biiram bu ñu ko doon jox tey jii te mu am njëriñ, ñu nekk ci daara Alxuraan jii di ci dund, di ci dund ak donte de métti ñu sax moo ñu gën a leneen lu mën a doon. Ndax it xam nañ li ci nekk it, donte xamuñu ci lu bari, waaye xam nañ ci dara ne ndimbalal Yàlla mi ngi foofu. Man xam naa ko baax a baax a baax a baax, xam naa ne ndimbalu Yàlla dëgg mi ngi foofu. Ndax koo xam ne lépp loo dugg lu mën a doon rek Yàlla ne la maa ngi nii. Ba ci lii fi ñëw tey jii nii, jàpp mun na sax xaajaar bi dana ñëw ci daara ji. Ndax dama xam ne tey jii bu ma jugoon fii di def leneen lu dul jàng Alxuraan ak di ko jàngale, di jéem a góorgóorlu di defi leneen, Yàlla xam ne du ma ko am. Kon loolu ak sant Yàlla laa ci def bu baax a baax a baax a baax a baax. Baleen bi si toppit, ñii nga xam ne ñoo fi indi seeni tuut tànk ñu di fi jàng, man maa war a sant. Ndax bu fekkoon man damaa jug ñëw damay toog ne damay jàngale, maa nañ ko yóbbu fan andiwuñ ko fii. Bu leen Yàlla xettale na ba loolu nekk seenam xel, ñu bëgg mu nekk ci ñoom, ñu indi ko fi. Kon ñu ngi suñu bopp, ñu ngi leen di sant Yàlla bu baax a baax, di leen sant, di ñaan Yàlla suñu Borom ubbi leen seen xel ak seen xol ba Alxuraan ju leer mën a dugg seen dënd. Ndax Alxuraan mooy lépp, ku ko xam ak ku xamul mooy lépp. Te it jàpp naa ñëpp xam ne dafa am ñoo xam ne dañoo bañ la, waaye ñëpp xam nañ ko. Alxuraan moom amul dara lu mel ne moom ci kaw suuf. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam gis naa ni ñu ko daan sànni, ni ñu ko daan sonne di fexe ñëpp xam ko, waaye xam it ñu dégg ko, xam li nga xam ne moom mooy maanaam Alxuraan, mu nekk loo xamante ni day nekk day neex seen xol. Ñun jullit yëpp yëpp noonu lañ ci war a mel, surtout xale yi nga xam ne ci lañ jéem góorgóorlu nii, di ñaan Yàlla mu defal ñu ci ndimbal. Mag ñi fi nekkoon ñëpp ci lañ daan liggéey. Sëriñ Saaliw radiyallahu anhu bi mu fi door ñëw, li mu njëkk a wax mooy jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom li Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Te loolu dara jiitu ci li dul Alquran akub yar. Ndax xam nañu nit bu xasee ba yooyu bu ko ñàkkee rek addunaam bépp yàqu na. Bis bu sak àllarba mercredi bi bu may wax ak xale yi ci daara ji, dama naan leen ñi ngeen gis ci mbedd mi ñu leen di tuddee yéen tur yi, manqué wuñ dara ci sol gi, ci yére yi, manqué wuñ ci dara, bu mu tax leen ngeen ñeme. Sëriñ Saliou danaan wax naan képp koo xam ne ndigal moo la tax a naaje, soo jógee da nga dabe.
Képp koo xam ne ndigal moo tax a naaje, boo jugee da nga dabe, da nga def say morom. Kon ñu ngi ci soññ parents yëpp fu mu mën a nekk si àdduna, ni ko àdduna ñoree, fexe ba tabax këram gu mat, wut soxnaam yu baax, wut ay otoom, fu nekk mu dem fa ci réew ci àdduna bi, na fexe ba doomam mokkal dara ci alxuraan, ndax faqra'u maa tayassara mina alxuraan, loolu la suñu borom wax. Ku ko mën a mokkal lépp rek moo gën, waaye nag ab cër suñu borom, comme ni nga ko waxoon ci ginnaaw, cër suñu borom la boo xam cër la boo xam ne Yàlla moo xool comme neex mu jox ko ko, ndax nekku ne ku ko bëgg a mokkal rek nga mokkal ko. Waaye daal parent bu nekk war ngaa fexe ba sa doom bokk ci ñuy jàng alxuraan. Am na benn xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy wax ne nit ki nga xam ne dafa yor doomam yóbbu ko ci daara ja mu jàng alxuraan ba mokkal ko, nee na bu yowmal xiyaamee jëmmi xale bi ñaari waajuram yépp suñ borom day teg ci digg àjjana, toog ci ay sees yoo xam ne sees wurus lay doon, solo leen mbaxana yoo xam ne mooy gën a leer leeru jant bi, ñoom ñaari waajur yi. Daane kon ana la mooy fay xale bi nga xam ne moom moo jàng alxuraan joor ba mokkal ko, kon fay gu Yàlla moom moo ko xam. Bu yemoon foofu dong mu daal di doy. Waaye wax nañ yomal xiyaam, gis nga des fois nga gis nit koo xam ne ci àdduna fi dara du ko ta, fi mu ne njombe bu nekk mën na ci dugg, waaye li muy yor ci àddunaam ci poosam dong tax na fi mu ñaar lu mu def mu génn ji. Jàngat alxuraan bu yemal xiyaam moom loolu la ñu am. Am na yoo xam ne dañ koy dégg rek ci ay jafe-jafe, ay naqar yu yëpp dañ koy dégg rek. Loolu nag parent bu nekk yaa ca war a xool sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Bu loolu jàlleet, ñun alxuraan liñ ci dugal mooy ak bëgg moo ñu ci dugal, ak bëgg ginnaaw ndimbalu Yàlla, bëgg moo ñu ci dugal. Ndax dañ naan nit ki moom lu mu bëggut it kenn mënu ko caa force, su bu demee ba am benn as bi am na xam ne kenn mënu ko, waaye ni Yàlla ci boppam moo ñu xiital. Ni ma ko xew noonu, ñi ngi ñaan Yàlla bu ñu demee faatu, Yàlla nañ faatoo ci daara alxuraan ji, ak fu mu mën a nekk ci àdduna, fu ñu mën a nekk, bu ñu faatoo Yàlla nañ fekk daara ji ak lu ñu ci mën a fekk nag. Ñun loolu lañ ñaan Yàlla. Loolu bokk nañ li nga xam ne bëggoon nañ ko jotale. Waaye daal alxuraan daal mooy lépp, mooy lépp. Lépp lu ma am ci àdduna mu néew ci daara ji laa ko amee. Lu ma Yàlla di xañit naaw fekk ci daara ja. Te it may ma xol bu ma ko muñee, lu ma joxit Yàlla ma jox xol boo xam ne dinaa ko ci mën a sant. Waaw, bu ñu demee daal li alxuraan wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, di jaamu Yàlla ba dee dikkal leen, na ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex ñi nekk ci daara di ko fa jaamoo. Buñ fa jógee mboolem lu ñu fa defet ak ab sëriñ daara na mën a nekk ci àdduna bi, Yàlla nangul la ko. Loolu lañ la ñëwoon nañ ko ci sànniwaate. Xëy na bu fekkee ne mbokk am na lu laajaat ñu gën koo leeral, waaye daal liñ teelu daal loolu bokk na ci pour ñu jàllale ko ngir ñu xam ne moom alxuraan moom mooy lépp. Lu waaye am lu mu bari bari moom mooy loolu, nit ki lu mu ñàkkit xam nga loolu dong moom moo fi nekk moom. Waaw, bu dee comme daara ji dafa am internat, am externat, am semi internat. Internat moo ñoo xam ne ñoom ñoo féete bi nga xam ne ñoom fi lañ féete, seen lépp fi la féete. Am ñoom semi internat la nga xam ne bu ñëwee suba si dañ fi yendu ba jàng guddi bu noppi, wala bu nee ba 6 heures jot ñu daal leen yóbbu jël si ñu daal di ñibbi. Am na ñoo xam ne day ñëw midi ñu dellu, ngoon si ñu daal ñëwaat. Loolu ñetti xaaj yooyu. Léegi nag képp koo xam ne bu ñëwee rek am na ñoo xam ne ñoom ñoo yor wàllu inscription bi ak ya ci aju. Boo ñëwee ñoom dina la wax fi nga jaar ba dugg ci daara ji, ñu daal di lii. Ndax daara ji bi koy sosoo léegi yàggut, ndax 7 octobre 2019 lañ ko sosoon. Mën nañ ne boo xoolee xale yépp daara fi lañ ne, ba ci kii tari sax bi dooru ñëw ci kaye lañ ko bindal. Moom Mouhamadou Sarif moomu ci kaye lañ ko bindal, mu jàll mu jàng ak yooyu. Loolu daal mooy comme ça renseignement daara ji pour ku ci bëggoon a lii ak yooyu. Waaw, am na ay numéro yoo xamante ne bu ñëwee ci lay jaar, mooy 78 424 33, 4 00 24 33, booy numéro bi nga xam ne mooy nekk ci daara yi, nga xam ne ñaari ku fi ñëw bu ci wootee rek dinañ ko tegtal mu xam ni muy def ba jaar ci daara ji incha allah. Waaw. Xam nga li imaam waxoon léegi ci ginnaaw, xale bi door a juddu dafa mel ne ab bul bun tooyal. Yow lépp loo bëgg mu doon ko rek, loolu lay doon. Xale yi noonu lañ mel. Xale bi nga xam ne dafay nekk ci mbedd mi 24 heures, mu nekk ci mbedd mi di taxawaalu, waajuram la neex. Tey loolu ñun ñëpp am nañu part bu rëy a rëy rëy rëy. Li alxuraan naan yomal xiyaam da nga gis parent boo xamante ni Yàlla da koy dimbali mu war dem àjjana, doom ji Yàlla natt ko mu nekk ci ginnaaw, ba ko suñ borom nar na pour mu dem safaan ba, daana bala ñoo dem it nañ laaj suñuy waajur ba noppi. Ci lay wax waqifuhum innahum mas'ulun, nañ taxaw ñu laaj leen ba xam ñoom ñii li waroon seen diggante seen njaboot gi ba xam matal nañ ko, ndax jàngal nañ leen, ndax yar nañ leen, Ndax xamal lañ seen diine, mboolem luy àq lislaam loo xam ne war na diggante parent bi ak xale bi ci lu war seen biir diine yëpp, Yàlla dana ko laaj. Dama dem ci benn dëj benn bis, ma daje fa ak benn góor ñuy waxtaan, mbooloo sax la ko doon waxee. Mooy dafa am koo xam ne dafa jël doomam di ko jàngal ci nasaraan bi, mboolem diplôme bu am nit am na ko. Ba mu tukki ba ñëw, Yàlla suñu borom indi ko mu am xéwal yu baree bari, mu yóbbu papa ji Màkka, tabaxal na ko kër, jël na ko daw, jàpp ne di sëltu ko dara. Waaye nag lépp it seetlu na doom du julli, du julli. Xam naa bi mu demee ba marqué ko, benn bis la yow fajar jot, mu fëgg buntu doom ji, doom ji bañ. Ba mu xëy soo mu ñëw fëggaat ko, doom ji bañ. Ba mu ñetteel bi, doom bi muy génnaat, nee na dafa génnaat benn pistolet, ne ko bis boo ma fëggaatee dinaa la dóor bal bi. Nee na xam naa bi ñu demee ba papa ji jaaxle ji, woo ñi nga xam ne ñoo jiitu koñ bi, imaam yeeg ñi topp, pour mu ñëw dimbali ki mu wax ak moom. Bi mu waxee ak moom, doom yi na leen jublu ma ko rey, mboolem fu nit di jaar ci àddina ngir am teraange àddina jaaral na ma fi, waaye amul benn xaraf boo xamante ni mas na ma koo jàngal ngir ma xam sama diine. La loolu laa ko bëggoon xamal ne que moom deful li ko war. Ginnaaw ba nag léegi ca la moom di góorgóorlu wut ko koy jàngal bala mu war a xam ci ndimbalul Yàlla mu daal koy xam. Loolu bari nañu ci échec, ñu baree bari bari échec na ci, te responsable boo xam ne Yàlla dañu ko laajul ñëpp. Waaw, nit moom war naa góorgóorlu lum tuuti tuuti mu fexe doomam bu ne benn isib wala ñaari isib sax mu mën koo tari, mu koy dégg ci biir këram. Loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax a baax a baax. Loolu lañ ciy soññee bi bu set. Yàlla na Yàlla dafa ñu tawfeex baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.